Mën a xew day ñëw Touba màggal si di dund wala mu màggal si di dee.
Waaw, man sama waay la, ndax xam naa ne bi ñuy am 7 at man laa ko xamoon. Ñu ñaar ñu bokkoon benn daara. Foofu laa ci yem sax, xanaa xam na bu baax a baax. Sama nit la, ñun sax ñoo bokk suñu groupe suñu daara, suñu groupe daara ji ci lañ génne woon. Maa ngi ko ñaanal nag Yàlla génne ko ci xat-xat yi. Mais Cheikh Bara ab bañkat la, te tamit ku ñorom xel la, ku réew mi ñor la. Li ko dugal ci fi mu egg nii, li ko fi dugal gëm-gëm la rek. Ku fi egg, ku fi nekk itam te dajeeg noonu bu buur bu bew yàgg, loolu yàgg na ci. Léegi nag mois bi mu toll nii ñu jàpp ko ci lu yoon, tuumaal ko ay tuuma, dem ba tuuma yooyu yëpp ñu seddal ko, delloo ko ay téléphone am, nekk liberté provisoire, procureur opposé ci 6 jours yi nga may na wala semaine, daal di wax ne nañ ko téye. Loolu ba léegi ci politique la rek, parce que procureur moom daanaka mën naa ne ligne la rek, procureur, ministre de l'intérieur, président Macky Sall. Léegi boo xool ñoom Cheikh Bara li ñu ko ragale leen dong la, mooy révélation yi mu def, fee yi mu génne ak li muy wax teg ko ci table ak xel yi muy taal. Loolu xam nga ne kooku doo du la arrangé nga bàyyi muy génn. Mo kantaa nag grève de la faim bi ñu wax ne mu def ko ak acte bi ñu wax ni bi ñu mujj wax ne nee na tabaski Yàlla dogal na ci loxo yoon la ko defee, la ko jeexale, tam xarit naka noonu. Mais màggalu Tuubaa benn lay def, mooy su génnul, su dana génn màggal si ak waa Touba ak ay xaritam ak soppeem ak mbokkam, wala mu ñëw màggale si ko ci biir bàmmeel. Loolu wóoru ma xam Cheikh Bara moo wax loolu, mais nag comme wax ji dañ ne dañuy ci moom la jógee, damay wax ne ab jullit du doxale noonu. Lu doxale noonu mooy nattu Yàlla bu dalee sa kaw da koy muñ, ndax dafa bokk ci al imaanu billah, mooy gëm al qadar, dogal moo xam bu baax la wala bu safaan, te dogal bi mën na yokk ay maqaam, ay daraja am la koy jaral nag mu faat bakkan, ndax amal njëriñ réew mi ci kanam ak kanam ay ati at, ndax gone la, ko koo xam ne danaa la man maa ko mag at yu bëri, ko gone la, kon maa ngi sama ay 40 ans. Kon amal njëriñ réew mi bu mu àgg ci acte boobu. Waaye nag Sénégal yi ñu war a am, rawatina waa Touba, ñu war a am fulla ji toll ne xeex bu mu Cheikh Bara génn.
Mais loolu noonu lañ koy xeexee, noonu la ko waa Touba di xeexee pour yow?
Waaw, xam nga fi mu ne gis nga Macky Sall, ñu bëri nga gis ñu leen di génnee nii, ah, ak ñoo xam ne si mën na leen tëj, tëju leen, xeex la rek. Gis nga Touba bu ñu amoon gëm-gëm bëgg Cheikh Bara génn du fanaan tey.
Nan la ñuy def?
Noonu la ñuy def. Loolu yow xam nga, man xam naa.
Xam nga Touba dëkk bi nag ni mu mel ñun ñëpp xam nañ ko.
Xam nga tax da delloo ci ginnaaw tuuti, maanaam am na fi ay kilifa yoo xam ne si mën naa am na lu leen yoon mënoon toppe, mais amaana waxtaan ak teg ko ci suuf, ndax boo gisee Macky Sall wax naan am na dossier yoo xam ne moo teg sama conc, bokkoon ñu dossier jafe-jafe yoo xam ne si amoon na ay yoon ñoo xam ne dana mujj bàyyi, da mujj bàyyi. Waaye nag Macky Sall damay wax ne, wala boog Cheikh Bara Ndiaye, damay wax ne Touba dëgg la, dëkk boo dem am na ñu ànd yow, am ñu ànd yow, waaye man gëm naa ne maris na ko xeexal ba mu génn. Ma na ko xeexal, am na acte yu mën a jaar yu bëri ba xeexal ba mu génn. Waaye daal li ma koy ñaan mooy bu mu joxe bakkanam, bu mu ko tayle Macky Sall. Dëgg la, bu boobaa réalité Macky Sall dana taq àdduna ak alaxira, waaye nag bu mu ko tayle bakkanam, am na yeneen njariñ yu gën a rëy, yu gën a yaatu. Donte nag xeex ba jot sa réew, sa réew nekk ci gor, loolu gor bu ne da ko war a taxawee. Mais nag moment bi mu toll nii am na lu gën a bëri, lu gën a yaatu lu koy xaar. Su fekkee wax ji ci ba mu jógee daal, maa ngi ñaan ak ku mën jot le kàddu ki ba mu àgg ci moom, na yëg ne man en tant que xaritam, en tant que doomu daa mbokkum daaraam, en tant que wëllëree boo xam ne si xamante ne baax a baax, loolu bu mu ci dugg. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala rek mu génne ko ci njàqare yi, génne ko ci coono, génne ko ci fitna yi, balaa màggal Tuubaa incha Allah taala mu mën a ñibbi si jàmm ak sax ña fa nekk ñëpp, rawatina moom ak Ousmane Sonko nag incha Allah. Waaye daal maa ngi woo askan Sénégal moom, Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyi ci kaso bi, weer bi ko weer bi day jeex, mois août bu mu jeex te génn kaso bi. Nañu jaral nekk nag, ñu jaral nekk réer ko fu nekk incha Allah taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.